Des gens du secteur des médias, je peux ne pas citer, mais ñoo xam ne ku leen jox RTS, ñu Doxal ko sans pour autant nekk outil de propagande de qui que ce soit.
doxal.
Xëy suivez mon regard, di ngeen xam ni ma leen Je peux ne pas citer de nom, mais je lui waa man personnellement, je pense à ce que am na professionnalisme bi ci war, am na fit bu ci war, am na fulla bi ci war, boo xamante ne boo ko joxee loo xamante ne mission de service public moo ci aju, dana ko def na mu ko defee, parce que démb ak barki démb dañ ko gis digganteem ak nguur.
Comme ku mel ni Pape Alé Niang. Maa ko Ah.
Voilà.
El Malick Ndiaye, yaa ngi koy bàyyi xel de.
Oui.
Jot na ci lenge yi. Moom it mu fekk ci secteur bu doy waar.
Ñoom góor a xuma.
Góor xuma.
Góor am nga gan.
Mais li nekk ci tali bi, li nekk ci parc yi.
Non,
Gis nga ba gars yi ñi doon dem fête. Di génn ci réew mi, ñi doon génn Ndakaaru doon dem ci fête.
Les syndicats transporteurs Mooy li ma lay wax nii rek.
Prix dafa yokk.
Mais li ma lay wax nii rek, maanaam ku nekk am sa code de la route bopp. El Malick loolu la am.
Waaw, mais fête di jot yokk.
Waaw.
Yu tegul ci dëgg.
El Malick loolu la am pour réguler. Màggal dafa jot, les prix du transport par du simple au triple. Tabaski dafa jot, balaa ngaa dem Mboro saway mooy loolu. Voilà.
Ñi def ko 5000.
El Malick, il a du pain sur la planche. Il a du pain sur la planche.
Diggante Dakar ak Mboro 1000.
Ak ay syndicats yoo Waaw, El Malick Am.
El Malick Ba. Maa ngi lay nuyu. Malick Ba, sama xarit ma dëkkal Mboro, tey ci suba la ko doon kaas. Fii ba Mboro 5000.
Mboro la dëkk. Mais Mansour Faye mer na de.
Malick Ba.
Mer na de.
Wax nga dëgg waay, ah kan.
Béton armé bi Sonko jébbal Diomaye. Maa ngi ko gis mu def profil bu doy waar.
Kan ci moom?
Mansour Faye. Mansour.
Waaw, mais Malick Mansour moom demoon na off nag moom.
Mais bon, je sais pas, je sais pas.
Pour wane ni moom xam naa.
Je ne connais pas la force probante de ça. Maa ngi ci, ah waaw.
Ah.
Kañ la ñuy def Matinal bi kañ la?
Ngoonee ko jëlee. Barki.
Mardi dinaa laaj Ngóone, mais Ngóone naka la def ba xam Mansour day ñëw heure boobu? Après gisatuma keneen après Mansour ah.
Waaw.
Oui, léegi OFNAC mooy déclaration de patrimoine booy dugg ak booy génn.
Génn.
Parce que booy génn bi dafa am solo. Mais sa patrimoine mën na bañ a bouger te nga def ay mbir ah.
Waaw.
Ah waaw.
Mooy prête-nom yi.
Ah, jël bi Pa Ousmane, bi Ousmane, bi Pape Cissé, bi madame Cissé, bi toog muy dox mooy madame Cissé. Ñu ngi koy nuyu bu baax. Ah, mën nañ ko def ay mbir ci turam. Donc bu boobaa boo defee déclaration de patrimoine, la nga waxoon ngay waxat, dañ naan ah kii patrimoine am bougé wul, alors que bu madame Cissé gonflé na ñetti yoon.
Te foofu lañ ko war a toppi.
Non, c'est-à-dire dama bëgg a wax rek, déclaration de patrimoine nekkul gage de gestion transparente, déedéet.
Te moom ku ñu war a càmbar la de ah.
Ah, bu baax kay.
Mansour Faye.
Eh, bu baax a baax a baax. Suñu ndox bi, Naka lañ def ba jox ko Suez ci moment boo xamante ne man xam na.
Suez.
Xool dossier bi, dañ ne kan moo mën a am la capacité technique de fournir les Sénégalais ndox. Bañ demee ci capacité technique, ñiy jàll Suez, Veolia ak SDE, ñoom ñoo amoon la capacité technique. Ñu ne léegi deuxième étape bi, le moins 10 ans. Le moins 10 ans, kan moo mën a fournir nag ci prix bu raisonnable aux Sénégalais? Mais SDE moom moo amoon le moins 10 ans. Ñu teggi fa ki am le moins 10 ans, jox ko Suez. Après ñu ne non non non, mais naka la SDE après autant d'années mun nañu ndekete moom mënoon na wàññi ndox bi te wàññiwu ko? SDE ne leen déet, def leen nank, dafa am ay plus-value yu ñëw. Usine de dessalement. KMS 3 bi dafa ñëw. Loolu moom moo tax ma mën a wàññi ndox bi, mais pas parce que li ma doon def waruma ko woon def. Ñu jéggiwaat fi SDE, jox ko Suez suivant quelles conditions. Suivant quelles conditions? Tout en sachant que Suez ak la mairie de Saint-Louis amoon na ay Doxal yooyu yëpp, voilà.
partenariat, ay camions.
Ndekete ku xam nga yow, ku doy waar nga. Ndekete yaa moom radar bi dag may bàyyi may kii rek. Loolu nañ ko leeral. Dans quelles conditions? Nañ ko leeral. Donc kon Mansour Faye effectivement. Léegi Waaw, ba tey y a pas de souci.
Mais don la woon rek.
Marché bi laa la wax, waxuma la don bi de. Marché bi naka lañ dem ba jox ko Suez, tout en sachant que la SDE moom moo produire le moins 10 ans, alors que yow yaa ne woon ki def le moins 10 ans moom ngay jox marché bi? Naka nga def ba jóge jëlee fa SDE andi Suez? Lan moo xew ci diggante bi? Ay don la woon, ok, ay don bu est-ce que don bi moom moo tax ñu jox la marché bi?
Ah.
Bu boobaa du don de.
Connexion boobu.
Bu boobaa du doon corruption la, bu boobaa du doon don. Nañ ko leeral. Alors après, fonds Covid. Ah oui, ceeb yaak yana mel.
Waaw, ceeb moom. Waaw.
1000 milliards ñu naan ay, vous avez vu le rapport de la Cour des comptes. Benn nit buy ñëw dem retirer 50 millions, retirer.
100 millions.
Pourquoi? Parce que adduna bi mbas daf fi wàcc, ñëpp tiit, nit ñi di faatu, ñi di nekk ci njàqare. Ndekete boobu am na ay Sénégalais yu am xolub.
Ci njaqare boobu, ci moment bu metti boobu, am na ñu am xolu di dóor alalu askan wi. Ñooñu waruñu rëcc. Moo tax ma ne la dañ ko war a criminaliser. Xam nga ne kooku criminel la nag. Ah waaw, pandémie moo am ci àdduna bi, ñu permettre jox ñiy jiite prérogative ñu bañ a jaarati fañ doon jaar ndax lourdeur yi nekk ci procédure yi. Ndekete boobu am na ñu am xolu, malgré nit ñaa ngi dee, malgré feebar baa ngi nekk ci moment yoo xam ne kenn xamul la koy faj. Docteur Raoult andi hydroxychloroquine.
Waaye
Ndekete 100 la jar, 100.
Billaay.
Ñu Ñokket, waaw.
ñokket bi.
Ndekete ñoo artémisia, tu te rappelles?
Artémisia.
Yooyu yëpp.
Baax.
Donc kon en vérité Waaw, parce que man dama ne woon lii du dara.
Niimaa bi.
Man moom, xam nga, man gëwuma ñi tiitoon, man tiit bokkuma ci woon, parce que xam naa ne les maladies tropicales ak ñi mooy loolu, ñu waa kin la ñuy jël jug na ñokket dem suñu yoon. Moment boobu am ay Sénégalais yu téye alalu Sénégal di ci def maara day taali. Ñooñu criminel lañ. Loolu dañ ko war a criminaliser. Man je suis
Parce que boobu jamono jooju Abdoulaye Diouf Sarr moo nekkoon ministre de la santé, day jaaraat ba foofu.
Man dama ne le détournement de deniers publics dañ ko war a criminaliser. Loolu laa gëm, parce que lii lan moo ko gën a doon crime? Acca, fond Covid yi nañ ci wax.
Waaw.
Nañ ko càmbar.
Lu tax photo bi nga gis bi muy jox El Malick Lengue yi nga ni nekkul à l'aise?
Non, waxuma loolu de. Damay tooñ rek. Dama gis sama benn xarit ci Facebook bi bu def photo béton armé la tudd, béton armé bi Sonko jébbal Diomaye. Bu gars yi demee ci photo profil boobu, gis photo profil, damay tooñ rek, waxuma loolu de. Mais nanu càmbar ci lii ma wax. Parce que yoroon na lu. Yoroon na, nekkoon na ministère bu yoree ndox bi. Moom la, ci moom la jëlee marché distribution ndox bi ci SDE jox ko Suez. Suez moom moo créé la société Sen'Eau.
Sen'Eau.
Léegi passation de marché boobu noonu, dama la wax ne la premier passage bi muy la compétence technique.
Technique.
Ñett ñi ñoo ko jàlloon: Suez, Veolia ak SDE. Ñu ne léegi nañ dem xooli le moins 10 ans ki nga xamante ne dina tax njëgu ndox bi gën a oyof ci poche sénégalais bi. Ki def le moins 10 ans, ñu teggi ko fa. Lan moo tax ñu teggi ko fa jox ki nga xamante ne moom moo andi prix bi gën a cher? Lu waral loolu? Ñàkk yërmande ci sénégalais la. Wala don yooyu ngay wax nekkul don, ndekete dóor la, don ak dóor. Yàlla de moo leen boole de, waaye bokkuñ de.
El Malick.
Voilà, il a
Oto yi yàqu yi.
Transport Transport bi yaa ngi wax.
bi nga ci romb. Am na xeetu, waaw.
On a parlé de permis à point.
Justement.
Indiscipline bi nekk ci tali bi.
Formation des chauffeurs.
Gis nga réew boo fa ne cëpp.
Tata yi nga xam.
Ba ñu la wàccee aéroport nga dox ci autoroute ba, war nga xam mentalité waa dëkk bi. Waaw, war nga xam ndax peuple bu discipliné leen wala dara ci doxalin bi ci kaw tali bi rek. Xam nga ne doxalin ci kaw tali bi mooy loolu. Léegi nag yooyu noonu effectivement moo fi war a dakk, El Malick donc ak yokku paas yi.
Justement.
Mais car rapide, man pour man affaire boobu war nañ ko xool.
Car rapide.
Depuis kañ la moom? Ban usine moo doon defar car rapide? Car rapide.
Ndiaga Ndiaye.
Déedéet, du Ndiaga Ndiaye. Car rapide moom, est-ce que ak car rapide magul Ndiaga Ndiaye? Est-ce que actuellement nii gis nga production bu bees ci car rapide? Dañ koy retaper rek. Tôlier bi laal nangam. Mais Car rapide saa waay.
Laal ko.
Man dama
Amul benn norme de confort ni sécurité.
À un moment donné dama doon xool car rapide yi fan la ñuy solee carburant, parce que saxaar bi génn ci loolu. Est-ce que loolu war na doonati ba léegi transport en commun? Quelqu'un m'a dit autre chose. Je le salue au passage, docteur Pape Elimane Faye, sociologue de son état, buy wax lu bari, di gëstu lu bari, di liggéey lu bari ci tourisme. Mu ne attention, car rapide bi tamit dem na ba sur le plan touristique. Am na lu muy représenter ci décoru Dakar. Je suis d'accord, mais ça ne compromet pas l'aspect sécuritaire que constitue car rapide. Am na benn forum sax, xaw ma benn kii bu ñu boo xam ne bu ñuy représenter Sénégal, car rapide ak apprenti bi la ñuy kii. Donc am effectivement am na lu muy symboliser ci décor, mais bu boobaa mën nañ ko placer ci ay musée yeneen ak yeneen.
Dans la symbolique quoi, ouais. Waaw, ay Musée yu mel noonu.
Mais dëgg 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 dëgg, mais car rapide tamit quand même on doit s'en passer par rapport ak li muy compromettre ci sécurité. Parfois, à un certain moment donné, pollution bi ci Ndakaaru yëpp ñoom la. Loolu El Malick war na ci taxaw, monsieur le ministre El Malick.
Waaw, quand même.
Ah, monsieur le ministre El Malick, booy dem Linguère di tabaski ji, dañuy yokk paas.
Tigi.
Monsieur le ministre El Malick, màggal, gàmmu et cetera, mais yoon wi ni muy xatee, am na nun ko war a mën a organiser ba mu gën a réduire.
Parc automobile bi ñu soppi oto yi fi ne.
Très bien. La xewoon la xewoon 6 kilos.
Chauffeur si ñu gën leen former. Waaw.
Bu mu amati.
Ba pare, nan lay lijjanti syndicaliste yi? Xam nga ñoom dañ
Ñoom góor a xuma. Ñoom Bu baax a baax a baax.
seen xeetu pression.
Donc kon yooyu noonu yëpp, secteur la bu sensible, bu névralgique, dem ak dikk.
Il a été privé de Dem ak Dikk pendant plusieurs mois, te yaa yor Dem ak Dikk bi. Donc monsieur le ministre El Malick, il a du pain sur la planche. La fi xewoon ca 6 kilos, ndogalu Yàlla dëgg la, Yàllaa yor bakkan. Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh daan na wax ne ndogalu Yàlla boo gis, loxol borom mi ngi ci. Loxol borom boobu la ñuy xool lan la. Ay oto ñu ne la bii tel de place lay def, bii 25 places, bii 25, ñoom ñaar ñu entrer en collision et le nombre de victimes s'élève à 70. Ça veut dire qu'ils étaient toujours tous en, comment ça s'appelle encore, surcharge. À la veille du drame du Joola, gis nga Sénégalais ni ñu dellu si woon kii respecté nangam. Bi affaire yi rombee rek, ku nekk delluwaat sa la nga doonoon. Juste pour dire jikko borom pax, je ne le crois pas. Chasser le naturel, il va revenir. Je ne suis pas d'accord. Pratique yooyu dañ koy soppi drastiquement et de manière parfois brutale, parce que changement boobu noonu nag, aha, loolooy problème bi. Tout le monde parle de rupture, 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 mais rupture yombul de.
Ah.
Déedéet, nature nit moo ñemewul changement. Mais Pa Ousmane, ton enfant, aussi bébé soit-il, boo koy jox garab day bañ.
Waaye.
Mais da nga ko koy forcer parce que moo koy faj.
Moo koy faj.
Parce que moom moomu di bañ, xamul ne moo koy faj.
Tigi.
La rupture du yomb.
Day metti.
Soppi Sénégalais yi du yomb. Le président Diomaye kese mënul soppi Sénégal. Il faut que Sénégalais yi ànd ci loolu noonu. Pour que Sénégalais yi mën a ànd ci loolu, à un moment donné dina métti.
Dina metti.
Am ku ma dajal léegi, mu ne bi may ñëw, mu ne ma saa yi dëkk bi daa joomaay. Ma ne ko déet waaye teel na. Mu ne ma dëkk bi daa joomaay, amul xaalis waaye parce que am na yoo xamante ne il faut que Sénégalais yi xam ne pour ñu traverser benn moment bu compliqué, mooy xale bi ngay naanal niwaakin tey metti.
Waaw, ñu ak
Mais bu ko xasee ba avalé la pilule, al foofu nag la ñuy génne. Donc kon donc dina metti, changement dina dafa war a am. Dina jafe pour ñenn ñi mën a adapté wu ci esprit de changement bi, parce que nee naa la système bii kat gars yi déjëti. Du président Diomaye moo ko déjëti de. Ce n'est pas le premier ministre Ousmane Sonko, c'est le peuple sénégalais.
Peuple sénégalais.
Ñoo ko déjëti. Nañu xam nag lanu déjëti noonu dafa am ay racines yu profond qui remontent même bien avant 1960. Donc kon am góom di jaar ci caqaa bi pour jéem koo faj du mën a nekk. Da ngay dem ci góom ba nga xolli ko, Def ci alcool.
Nga xolli ko. Alcool.
Borom day yuuxu nag ca kaw, waaye looloo koy fajal.
Lu mooy loolu day mujj def taab te boo moytuwul ci dagg la jëm.
Merci.
Non, li nga wax noonu am na solo, mais feneen.
Merci.
Yaa ngi wax King Fahd.
Waaw.
Lonase tamit. Coow li bëri na de, yaa ngi dégg.
Bon.
Ñu naan ay recrutement excessif ak ñi naan non, gestion te Doura Baldé Ah.
xam nga xam nga Lonase man li tax du ma du ma bëgg a sori ci mbiram. Société bi laa d'accord.
Ah, d'accord ci Lonase.
Bon, soit waa hasard, jeu de hasard, au-delà du musulman que je suis et que du xaram.
Fële.
Man Non, man Man dama ko gëm.
état bële. bale naar bi. Ah.
Parce que naar boobu kii bi, c'est-à-dire ay activités yu illicite. Gis nga, Yàlla deful dara ci hasard, interdirul dara ci hasard. Déedéet. Ces interdictions boo koy wut même sur le plan scientifique. Maa ngi nuyu waa Nitu Dëgg, maa ngi leen doon suivre sànq ci benn groupe WhatsApp, ñoom Labzo, ñoom Cheikh Fall, ñoom Cheikh Baye Alxuraan. C'est-à-dire islam diine débat la, diine science la. Li Yàlla di interdire, boo demee ba ci njëkk ba di nga gis une justification scientifique.
Vrai.
Pour man, ces orientations hasardeuses des jeux, pour man day yàq économie. Jeunes yi nii di naar bi pouvaient être beaucoup plus utiles pour la société, liggéey, participer ci effort de guerre bi.
Te duñ jaar ci yoon yi.
ascension économique Te duñ jaar ci yoon.
Pour yow, Lonase dañ ko waroon jëlee ci réew.
Merci d'avoir continué la phrase.
Ah.
Pour man dañ ko fi war a jëlee.
Kon yow da ngay dem ci ne alcool bu mu dugg ci réew mi, kon tabac bu mu dugg ci réew mi kon.
Bon, xam nga.
Gis nañ drogue bi, parce que lépp loo xam te ne daal dafay.
De Gis nga, lépp luy tàggalis nit ak sagom.
Ak sago.
Alcool ak yàmbaak yooyu, xeet yooyu dañ ko war a xeex. Gis nga, bi may nekk université, dama duggoon, xam nga, les chambres ci campus social yi day faral di am ñoo xam ne dañ fay def ay activités économiques nangam. Sama téléphone amoon problème, ñu ne ma non, foofu boo fa demee am na ay réparateur. Bon, ma ñëw expliquer waa ji réparé mu moom mën na nekk, mais maa ngi gis chambre bi, gars yi di dugg di génn, paquet xaw ma lan kajiw ma quoi.
Ah.
Comprendre.
Sama benn xarit bu sopp, maa ngi koy nuyu au passage, waxuma ne ma: "Mbaa xam nga li ñuy paquet?" Ma ne ko: "Déedéet, nu mu demee noonu?" Mu ne ma: "Yàmbaa la." Ma ne ko: "Yàmbaa?" Ma wax ko, mais comme nga xam dama temps yi dama xawoon indice quoi, ak sama kii, sama afro bi, njoñ yeeg yooyu, gars yi di ma wax, di ma jox ci affaire bi, ma ne wow.
Yaakaar ne yaa ngi ñoom yéen a bokk.
Waaw, ñoo bokk gang. Ma xool Ni ma bindoo, sama melokaan, moo tax melokaan bi tamit parfois day fay.
nga bindoo woon noonu.
Damaa génn woo police.
Ah.
Ne leen chambre tel, pavillon nangam, gaa yaa ngi fay kii. Léegi yéen seen police, seen gaa yooyu, bu ñu amee ku xaw a indice, na dugg laaj paquet.
Parce que kii franchise yi moo tax.
Waaw, parce que mënul dugg en tant que kii. Na dugg laaj paquet. Ba mu duggee laaj paquet, ñu jox ko paquet bagage yi, roñ yëpp yóbbu. Maa ngi taxaw di seetaan, maa leen yoole.
Ñu roñ leen ñoom ñëpp.
Yóbbu. Yoole muy dox tamit.
Kon yow yàgg ngaa doon.
Yoole muy dox si, yàgg naa koo doon kay.
Nu mu tudd sax?
Lanceur d'alerte.
Lanceur.
Mais Aliou Sow boobu gën a doon lanceur d'alerte. Ah, Aliou bu arab, Aliou bu arab ba gën a doon lanceur d'alerte. Mais yoole muy dox boobu dafa war di am. Foo maanaam jub, jubal, jubbanti bi. Faw foo gis lu bon, dénoncer ko. Da nga ko war a dénoncer.
Waaye.
Ah kay, parce que lépp, mais attends, université, temple du savoir.
Savoir.
Ndekete ñi nga fay nekk di fa dugal ay drogue, da nga koy yoole. Boo ko yoolewul, complice nga. Waaw, après Waaw, nante yi nag, bu ñu la gisee, tu es une balance, naa doon balance, parce que yooyu dañ ko war a dindi ci réew.
na mën a yàq ba.
Cancer la yoo xamante ne dañ ko war a extraire de la société et les mettre hors d'état de nuire, parce que une université qui fonctionne comme ça, kooku yan intellectuel la nar a créer? Intellectuel na ko Siré di waxee, waa Jamaïque, ah Saraba. Da ngay ñooñu après ñooy toog ci administration bi, dóor mënuñ al town bi.
Nga dëkk.
Dem toog.
Dem ba duñu lucide sax.
Voilà.
Ñu nekk ak seen.
Ku lucidul noo mën a doxeelu. Donc yooyu LONASE ak xeet yooyu noonu yëpp. Pour man vraiment, bon, on est dans un pays laïque. Mais pour man, la laïcité ne veut pas dire contre les religions.
Quand même.
Attention. États-Unis laïque la. Boo demee ci Maison Blanche, dafa am église. Le président juge day waat ci Bible. Donc kon laïcité ne veut pas systématiquement dire dàq religion. Attention.
Ah.
C'est-à-dire France ak seen tradition étatique, ñun ñoom la ñu copier, alors que ñoom ñoo doon seppi la religion ci doxalinu état.
État.
Rendez à César ce qui est à César et à Dieu ce qui est à Dieu. Nous, on a hérité de ce système laïque là, mais ça ne veut pas dire que ni laïcité rejet de religion la. Am na laïcité boo xamante ne associé xeetu croyance religieuse yépp la, et notamment les États-Unis, parce que le président américain, la Maison Blanche américaine am kii ci biir. Tey jii ni bu ñu ne woon na jumaa am ci kii bi, ñu ne ñu non, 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 état laïque la. Ah mais état laïque, ça ne veut pas dire état contre la religion, ah. Attention. Te religion ak ñun dafa mel ni médecin bi defar garabam jox la mode d'utilisation. Waaye Yàlla defar àddunaam jox la mode d'utilisation, nga ne ko Yàlla demal toog.
Tegee ko nële.
Ah waaw, boo ko tegee nële, moom it mu tegee la nee rek c'est ay moom bu la tegee nële, yàqu nga di. Yàlla ku mu tegee nële, mbaa yow balaa nga ci dugaat dina doy waar. Donc kon effectivement, te loolu noonu, diine boobu noonu moom mooy exiger la transparence, exiger bañ a sàcc, exiger bañ a def lu bon à ton prochain, tout en sachant que ni c'est un cadre privé ci nit ku ci nekk nga gëm. Mais nag penc mi moom lañ ciy dox, dañ ko war a doxal ci cellete.
Ci cellete.
Attention, le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, chef d'état la woon, acteur politique la woon. Ñeneen ñi ko wuutu en tant que amirul muminin, ils étaient des chefs d'état. Donc kon ñu te même religion boobu ñuy wax moom moo gën a respecter même la vie privée.
Vrai.
À un moment donné, Seydina Omar amirul muminin dafa amoon benn waaju xawoon na kii boo xam ne rumeur yi dañ doon wax ne waa ji day naan sàngara. Seydina Omar di ko topp, di ko topp, di ko topp. Waa ji suturaal na boppam, jënd na la muy jënd, def ko ci mbuus, wëlbati ko, dugal, dugg ci biir këram, tëj kër gi, dugg ci biir néegam, tëj néegam, ba tàmbalee jolu rek. Amir ne Seydina Omar ne ko: "Kaay, kaay, jàpp naa la." Waa ji boolew ci wax ba demee ba ci penc ma, mu ne day sanctionné kii bi. Mu ne ko: "Mais yow tamit bul fàtte li nga def a gën a garaaw. Suturaal naa sama bopp, def naa lu nekk sama bopp, nga yëddu ma yëddu gii." Seydina Omar xam ne wax na waa ji wax na ko dëgg.
Tigi.
Warul woon yegg foofu noonu. Donc la perception religieuse de l'État, c'est une perception noble qu'il ne faut pas occulter parce que rek dañoo am benn mimétisme juridique France ak trajectoire am ba digganteem ak religion ni mu mel, et ça me permet de répondre li nga doon wax ci imam bi. Vas-y lire Les bouts de bois de Dieu.
Ndeysaan.
Ousmane Sembène. Da doon caricaturer Serigne Ndakaaru, cheminots yi dañ nekk di xeex quoi, révolution, mais les insurgés Dakar Niger, cheminots yooyu noonu. Serigne Ndakaaru ñëw di leen waar: non, accepter la colonisation, c'est la volonté de Dieu, Yàlla moom moo ko bëggee nii, Yàlla lu mu def rek da ngeen ko war a nangu. Ndekete ca gannaaw Serigne Ndakaaru, administration coloniale bi moo ko corrompre pour mu nelawloo xeexkat yi. Ak moo tax les marxistes yi dem ba cette perception erronée de la religion yóbbu leen ci ñu ne la religion, c'est l'opium du peuple. Tant que vous croyez en Dieu, vous ne ferez pas la révolution, parce que y a une dafa am ñu mbubboo religion pour di nelawal askan wi.